Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
قد قسم الله سيادة في الأزل يخمد والإحسان في القول والعمل. Njol Makka فلله ما أسدى ولله ما بذل، سمال اليتامى والمساكين لم يذل. محمد رسول الله. Thiénaba nga naan Seyduna Muhammad إلى الله أشكو بأس قلبي ووجهه لبعد حبيبي لمشاقة بعده. Njol Makka مناي من الدارين لقيا وحده سيدنا محمد يضيق النطاق صبري عنه وبعده. Njol Makka وهل يعلم الأزمة عمل يبتغي الرياء كن كيف يا ربنا، فيا ربنا في أرضي وسمائي أمتنا على تصديقنا في اصطفائه، فإن وضع الأسواق يا بدايعي يشق علينا العيش دون لقائه. كن كي إذا الدين لم يكمل فلا كانت دنيا. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaare ci moom di nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi ak gi nekk ci biti dëkk bi. Waaye nuyoo boobu ñu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak Sëriñ Alsaan Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba. Nuyu tamit administration bi nga xam ni ñoom ñoo nekk Thiénaba yépp, monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune, nuyu monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi. Mbokk yi, bu ngeen déggee mat yooyu ñu yëkkati, macha Allah, ñuy jaajëfal El Hadj Pape Mbuub, di njabootu maam Ngusaan Maajooju Mbuub, macha Allah. Bu ngeen déggee mu yëkkati rek, xel dafay dem ni xew-xew bu am solo moo amaat fii ci biir dëkk bi. Bu ñu tam xaritee ba ca suba sa, muy journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi nga xamee ni suñu mbokk, suñu xarit, suñu rak, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, moom moo ko daan organiser. Ren nag mu nekk 15e édition, mu nekk 15 yoon yoo xam ne ñu ngi koy waajal. Loolu moo tax ñu toog nag war a jàkkaarloo ak téléspectateurs yi nga xamee ni ñooy bëggee Thiénaba TV saa su nekk. Ñu toog ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw mi nga xamee ni tey moom moo jiite journée boobu, waaye ànd ko ak ñi nga xam ni foo séene Cheikh Ahmed Tidiane rek da nga leen di seen ñu àndandoo di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Pape Abdoulaye Mboup, muy El Hadji Tamimu Mboup, muy Serigne Mohamed Bachir Mboup, macha Allah, ak ñi mu ko bokkal. Ñu teewal ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal ci groupe bi, war a nag woote jëm ci bis boobu. Bis boobu kañ lañ ko commencé def ak lu tax ñu koy def ba tey ñuy organiser fukkeelu yoon bi ak juróom, loolu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom moo ñu koy wax. Bu paree tamit, bis bi am na ay cër yoo xam ni cërale nañ ko ay mbokk jullit. Dina wax ñan la ak lan la sabab bi ba tey mu jox leen cër yooyu. Bu paree nag dina yëkkati ab woote, woo kilifa yi, wàcce ko ci njaboot gi. Su daaneelee kàddoom, Pape Abdoulaye Mboup dina ci toftal ay kàddu yu woote. Waaye bu daaneelee, Mouhamed Bachir mi nga xamee ni macha Allah moom mooy wax ci wàllu programme bi, moom moo ci tegu rek. Bu paree nag ñu yëkkati jataay bi. Waaye ñu xamal leen ni jataay bi El Hadji As Tamimu gunge nañu ci jataay bi, ñu teewal fi nag yeneen mbokk nabiyen yi nga xam ni ñoom lañ bokkal bis bi. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Cheikh Ahmed Tidiane Ndao.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waa xadra maam Serigne Thiénaba Amary Ndak ak mboolem fu jullit nekk rek, jox nañ la suñu loxoy xol fa tabarakallahu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baye Ndiamé, ñoo ngi am mbégte ak kontaan bu baax ci laaj boobu nga ñu laaj, waaye amaat mbégte ak kontaan ci sant Yàlla mi nga xam ni nege ni daaw la ñu toogoon fii di woote journée Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Waaw, journée bi nag, Baye Ndiamé, li ko waral lépp ak cofeel dong la. Waaw, cofeel goo xam ni dañ koo am ci suñu sëriñ Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Yàlla dogal, fa tabarakallahu, ginnaaw loolu dañ ciy sant suñu wayjur yi nga xam ni ñooñu ci meññ, macha Allah, ndax dañuy wax ni naar bu ndaw bi lu mu dégg rek ca xayma ga la ko dégg, fa tabarakallahu. Waaye cant googu dañ koy fésal ak di ko gërëme suñu maam Serigne Thiénaba Amary Ndack mi nga xam ne moo ñu fàggul tarixa bi nga xam ne mooy tarixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, macha Allah, muy rogalaat ba agsi ci ñun, ñu am ci cofeel, waaye am ci suñu sëriñ Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif cofeel gu wér. Yàlla dogal ñu koy defal tàkkusaan goo xam ni suñu nijaay Imam Alfahim Dia, yàlla na Yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem, moo daan bàyyi ko fii, fa tabarakallahu, ñëw di ñu ko defal, macha Allah, di tàkkusaanu Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Waaw, ñu ciy wàccee kaamil di ko yéene Seydina Cheikh ak mboolem muxaddama mi nekk ci biir suuf, waaye ak mboolem jullit yi nekk ci biir suuf. Suñu paree waxtaane ko, waxtaane tarixa bi, waxtaane lim ñu andil. Waaye Ndiamé, loolu mooy sababu bis bi, macha Allah. Ñu koy def nag ay at yu xaw a takku. Waaw, Yàlla dogal na bi ñu ñëwee Thiénaba di ko def ci biir kër gi, muy dem ba ci yàgg xajatul ci kër gi, ñu génn ko ci buntu kër bi di ko baas. Mujj gi doomu aadama yëpp taxaw ni ñu xajatul ci buntu kër gi, ndax bi ñu ko tuddee El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, moom dañu day génn, ndax fii moom xajuma fi, macha Allah. Yàlla dogal it, fa tabaarakallaahu, ñu génne ko. Defe naa ni Baye Ndiamé, cër boobu joxoon nañ la ko yow it. Kon fa tabaarakallaahu, mbir la moo xam ni dañ koo bokk. Te it li tax doxalin bi ñun ñu ñaan Yàlla jamono ju nekk ñu koy def def gin goo xam ni day ràbbale, ndax maam Serigne Thiénaba Amary Ndack Seck bi mu sancee Thiénaba, mboolem kër yi fi ñëw yëpp, fa tabaarakallaahu, benn kër dong la woon. Mag ñi genn doxalin dañ doon doxe, macha Allah, ñëpp di ak mbokk. Waaye loolu lañu xam ba bis bi saay bu ñëwee dañuy yëkkati cër yi di ko jox, macha Allah, ci jeexantal mag ñooñu, ngir affaire bi ba ñu bañ a mujj puso bi muy réer. Baye Ndiamé, loolu waral cër yi. Waaye bis bi nag, ginnaaw bi Imam Alfahim Dia génne àddina, dañu ko chaque jour, chaque at ñu rendre ko ci hommage. Waaw, ndax suñu nijaay la, bokk ak suñu wayjur ndey ak baay, waaye bëggoon ñu lool ngir li ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg ñu ngir cofeel gi mu yëgoon ni am nañ ko ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Fa tabarakallahu, bis boobu nag moo dellusi. Waaye biñ ci amee ndigalu kilifa yi, macha Allah, di bàyyi Serigne Assane Seck, di ñaan Yàlla mu yàgg fi ci ànd ak wér, am ci suñu ndigalu wayjur bu baax wi nga xam ni, macha Allah, lu ñu am rek ci xadra maam Cheikh Thiénaba moom la, muy bay mu ndaw, di ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér ak soxna Maguette ak ñi ko bokkal. Baye Ndiamé, bis boobu mooy bëgg a ñëwaat tam xarit ba ci suba gi. Waaw, xam naa dañuy bañ kàddu gi gudd lool, macha Allah, ndax su guddee lool du gën. Waaye bis ba daal moo dellu si, di bis boo xam ni journée Seydi Ahmed Tidiane Chérif la, macha Allah, de yemoo ak laylatul xatmiya, fa tabarakallahu, ndax ci tam xarit gi, fa tabarakallahu, ci la Seydina Cheikh jara jote garaatu xatmiya, macha Allah. Daanaka ñaari bis yooyu di benn, fa tabarakallahu, ñu méngale ko ak moom ngir sant ci Yàlla, waaye jaajëfal ci suñu sëriñ, di ko ci ñaanal Yàlla, muy Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ni ñu koy defee nag mooy saay bu ñu xëyee, macha Allah, wàcce ci ay kaamil yu takku, waaye fa tabarakallahu yéene ko ko moom, waaye yéene ko way dawla yi nga xam ne suñu wayjur lañu woon, wala ñu nekk suñu kilifa, wala ñu nekk ci bokk, ñu bokk ak ñun nekk barsax, macha Allah. Yàlla dogal it ren bi mu ñëwee ñu jëlaat cër boobu jox ko Serigne Modou Ngom Diop. Serigne Modou Ngom Diop nag, suñu yëkkateeb cër jox ko, wax naa ko ko keroog, ndax man dafa am vision boo xam ne dama koo am ci doxalin boo xam ne Yàlla ma di nattu, muy lu mag ñi doon rafetal. Waaw, man su ma ca xamee dara damay jéem a jël loola sof, donte ni sama kàttan mën naa bañ a àgg foofu, waaye su ma yéene rek ñi xam démb xam tey dinañ xam ne am na lu ko waral, macha Allah. Ca maak moom démb la, fa tabaarakallaahu, ca woote maam Umar Ndaak Sekk ba, fa tabaarakallaahu, ndax ba maam Umar Ndaak di jóg, maam Daawur Jóob la woo ak maam Maajojo Fall, macha Allah. Loolu la ñu feddali ca bàyyi Ibra Jóob mu baax mi baayam. Nit daa ñëw ci moom ba tàyyi di ko wax aajo ngir mu ñaanal ko ci, mu ni ko demal ci Serigne Moodu Ndaw, nit la koo xam ne aw ñaqam lay dunde te mus la mooy Yàlla. Baye Ibra Jóob nag, ñun suñu amee ci moom cofeel, am ko ci njabootam, baat boobu nga xam ne ñaneen ñooñu ko fësal, macha Allah, mu wax ko suñu wayjur, moo tax cofeel googu di daw. Waaye loola nag moo waral cër bi, moo tax ñu jël cër boobu jox ko Serigne Modou Ngom Diop, ñaan Yàlla rek kóllëre googu di continuer, fa tabaarakallaahu, ndax ku ni njóobeen ni ndaween, sama caatu wayjur wi nga xam ni ba mooy sama wayjur wu jigéen, Macha Allah, Baye mu ndaw moo ngi ko tudde Baye Alaaji Serigne Diop. Macha Allah, kon kóllëre googu dañuy sof rek. Waaw, ki ci des mooy soxna Ami Seck Diagne. Waaw, di jigéen ju man góor, di jigéen ju baax, macha Allah. Yàlla dogal muy présidente soppey Serigne Abdul Karim Seck. Ca fa tabaarakallaahu, Sëñ Abdou di nit koo xam ni Yàlla ñu boole ak moom, ca Yàlla rek tax. Ndax ñun, macha Allah, képp ku ñuy xool di la fréquenté rek, jëm Yàlla la ñu xool ci yow. Macha Allah, liñ cey yëg rek mooy Yàlla moo ñu ñor. Macha Allah, Yàlla boole ñu moom it ak moom, muy suñu sëriñ di suñu xarit. Yàlla jaxase ñu fa tabaarakallaahu ak moom. Soxna Ami Seck Diagne nag di présidente groupe bi, macha Allah, waaye di taalibe Cheikh pire, waaye di koo xam ne daa bëgg mboolem ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cër boobu ñu jëlaat ko jox ko ko, macha Allah, ca moom it ñu bokk menn maam. Ndax fa tabaarakallaahu, soxna ma Awa Siise, macha Allah, soxna Ngoone Seck ko jur, soxna Ngoone Seck moom Mor Talla Seck, fa tabaarakallaahu. Kon ñoo bokk lépp. Man nag soo gisee may doxee nii Thiénaba Baye Ndiamé, sama waajur Baye Mamadou Li Seck da ko daan wax ni: "Modou, yow yaay mbokkum ñëpp." Mbokkum ñëpp, fa tabaarakallaahu rek la ko daan woo, daawul jaar ci turam. Mbokkum ñëpp nag daa am woon, daa am doxin woo xam ne noonu la war a doxe. Te loolu ñun loolu la ñu teg suñu bët, ci suñu waajur doon doxe dong la ñu fas yéene doxe. Ndax du ma dañ di ko wax, macha Allah, di ñaanal Serigne Maguette Ndiouga Fall, macha Allah, bu baax, ak waa Paleen gépp, di leen woo ci bis bi. Di wax ni Masamba Anta Fall mi nga xam ne moo jur Kumba Fall, mi jur Demba, mi jur sam papa, Masamba Anta ak maam Ndaak Fall ñoo bokk ndey ak baay. Ndax da nga naan Ndaak Maasigi, Isa Maasigi, Koddu Maasigi, Yaxa Maasigi, ñoom benn càmmeñ bu ñu bokkal ndey ak baay la am, muy maam Masamba Anta Fall. Masamba Anta ñaari doom yu góor yi mu am, yu jigéen yi, muy maam Ngoone Fall ak maam Kumba Fall. Ngoone moo jur Njuga Biige, mu jur Mor Fall Njebe, mu jur Maguette Njuga ak waa Paleen, macha Allah. Waaye Kumba Fall moo jur maam Demba, mu jur sam papa. Kon cekkeen damaa bokk ak ñëpp, moo tax doxalin bi may doxe, may doxe noonu. Te it noonu laa ñaan Yàlla doxe ba keroog ma fiy jóge, Yàlla na yeex, muy rafetal jëme ci ñëpp, macha Allah. Péete nag mën ta ñàkk, ndax kenn ku ne am na koo xam ne mooy sa sëriñ, macha Allah. Tey sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na, moo ñu dugal ci tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, macha Allah, moo ñu jox weer Seydina Cheikh. Waaye nag ñoo ngi dinañ fas yéene rafetal jëme ci ñëpp comme ni suñu wayjur doon doxe, macha Allah. Foofu nag la ñuy jaar, Baye Ndiamé, di woo mboolem njabootu maam Serigne Thiénaba Amary Ndack, di ci njiital, macha Allah, Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ne mooy xalifa bi. Waaye di ci teg fa tabarakallahu, Serigne Jibrilu Seck bu Serigne Ibrahima Seck, Baye borom yaram, ak Serigne Cheikhou Amadou ak imaam yi mu ko bokkal ñëpp, macha Allah. Imaam yooyu it ñu jeqiwaat ci Serigne Xalifa Ibrahima Seck ak cër bi nga xam ne am na ko ci ñun te ñu bokk lépp, muy suñu doomu bàjjan waaye di suñu sëriñ, macha Allah. Ñoo ngi koy woo ci bis bi, di ko wax ne yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti. Waaxu ba cabe ci suñu sëriñ, suñu soppe, sëñ Abdou Aziz Seck borom jaaju ba, macha Allah, di ko wax ni ko bis bi yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti, macha Allah. Waaye ki nga xam ne nag cër la boo xam ne Yàllaa ko jox ci ñun, muy Seydina Cheikh Amadou bu Baye Alpha Mamadou. Yàlla dogal suñu wayjur tudde ñu ko. Seydina Cheikh moom moo moom lépp, fa tabarakallahu. Waaye Seydina Ousmane ak ñi ñu ko bokkal ba ci Maam Mari. Waaye suñu génnee foofu dañuy dugg, macha Allah, ci njabootu Baye Serigne Talla Xaar Seck, wala ma ne njabootu Baye Serigne maam Serigne Ibra Penda Seck, macha Allah, jox woote bi Serigne Ibrahima Seck mi nga xam ni suñu njaboot la, macha Allah. Ndax man daa am nu may dund, mooy mbokk gi ni Baye Serigne Talla Xaar doon wax, mbokk ni mu tudd dong la bokk, fa tabarakallahu. Serigne Ibrahima Seck, macha Allah, Yàlla dogal ñu bokk menn maam, muy ku baax, di ku bëgg mbokk, du ñu sàllawlu mu kem ku ma gis ci njaboot Baay mu ndaw Baay rek la lay woowe. Ñoo ngi koy woo ci bis bi, di ko wax ne ko yaa moom lépp, yaa ko moom, yaa ngi njabootu Baay Serigne Talla Xaar Seck ak njabootu Baay Serigne Ousseynou Xaar, Serigne Ma Ala, Serigne Baye Maam Amari Seck ak Baye Talla ak Baye Cheikh ngi ko bokkal Baye Mokhtar, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Njabootu Baay Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck, fa tabarakallahu, nga xam ni kenn la woon suñu wayjur, macha Allah. Li ma wax ci Baye Ibra Diop noonu la Baye Cheikh doon def. Nit day ñëw ni ko nangam ak nangam, mun la demal waaxu ba ci sëñ mu ndaw, moom kat ku sell la, ca su la ñaanale Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Fa tabarakallahu, njabootu Baay Cheikh, Baye Modou, sëñ Modou moo ne ci bopp bi, ak sëñ Góora ak Baye Talla Gueye mi nga xam ne macha Allah ñoom ñoo dëkk, fa tabarakallahu, ak Cheikh Motar, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Baye Ndiamé, xam naa ni dina jaxasoo tuuti ndax ni ma tibbe wax ji moo tax. Waaye fa tabarakallahu, Sëriñ Modou Seck Roqaya jekk sikki mi nga xam ni mooy xalifa tafsir maam Madike, di suñu doomu bàjjan, waaye di ku baax, di ko bëgg mbokk. Tey jii lu ñu xam ci mbokk gi ak di ko jàpp, li ci ëpp ci moom lañ koy xamee. Fa tabarakallahu, ñoo ngi koy woote bis bi ak mboolem njabootu tafsir maam Madické. Waaye Sëriñ As Seck borom digal, Sëriñ Seydina Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Baye Modou, ñoo ngi koy woo, macha Allah, ci bis bi at mu jot mu ànd kook ñun. Sëriñ As Seck borom digal, ñu jeqee wat ko ci ca cër bi ko ci Yàlla jox. Saa bu ma demee di ko wax bis bi, lay defar carte yi moom moo ko yëkkati jox ma ko.
Ne ma bis bi la ma ñaan Yàlla kenn du ma njiitu ci bis bi. Macha Allah, yëkkati ay teraanga, yëkkati ko teg ko sama loxo, ca daa yëg ni ñoo bokk lépp. Fa tabaarakallaahu, ñoo ngi koy woo, waaye di woot fa tabaarakallaahu Serigne Souleymane Seck borom xaas, waaye njiital ci woote bi Serigne Talla Seck sénateur, fa tabaarakallaahu, ak njabootu macha Allah Baye Jibril Seck gépp. Kon fa tabaarakallaahu di woo Serigne Maodo, nga xam ni ni ñu bokk cekkeen, macha Allah, noonu la ñu bokk ci paaleen, fa tabaarakallaahu, ndax Xuja Njugaa ko jur, moo jur ab saatu, ab saatu fa tabaarakallaahu jër soxna Serigne Maodo, fa tabaarakallaahu. Kon ñoo bokk lépp, bis bi moo ko moom ak mbooloo mi rakkam. Waaye ma jeexewaat nag sëñ Abdul Karim Seck, nga xam ni daa am ci ñunu cofee lool, suñu dara dale, macha Allah, sëñ Abdou fa tabaarakallaahu, yitteem ak taxawaayam mooy loola na dañ, fa tabaarakallaahu. Kooku nag cofeelam ci ñun ñëpp xam nañu ko. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Ñu koy woo ci bis bi, di ko wax ne ko bis bi yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti, ak mboolem soppe sëñ Abdou Karim Seck, fa tabaarakallaahu. Defe naa ni waa Cekkeen, ah, ñi ma ñu ñëpp tudd naa leen. Waa kër Baye Mori Seck, fa tabaarakallaahu, sëñ Abdul bu Baye Mori bu sëñ Abdourahim Seck, maa ngi koy woo ci bis bi, fa tabaarakallaahu, ah, di ko wax ni ko bis bi yaa ko moom. Baye Serigne Ñaaxa Seck, yaa moom lépp, commencement yaa ko moom, digg bi yaa ko moom, ba ca fin nga yaa ko moom, macha Allah. Ñoo ngi koy woo ci bis bi, macha Allah. Waa kër Baye Serigne Abdourahim Seck, nga xam ni tu ñu tuddee rendre hommage yi, moom moo ngi ci biir, fa tabaarakallaahu. Moom it ñoo ngi koy woo ci bis, moo ngi woo sëñ Ibrahima ak mbooleem njabootu Baye Abdou yëpp ci bis bi, fa tabaarakallaahu. Bàjjan Araman Seck it ñoo ngi koy woo, macha Allah. Waaye di woo waa Canaba gépp, mboolem famille yi nga xam ne ñoo sos Canaba, woo nañu ñëpp, di leen wax ne bis bi daal bisu tarixa bi la, bisu diine ji la, bisu ñëpp la. Kenn ku mu doon rek yëgal ni bis bi yaa ko moom, te ñoo ngi jëlaat nañ lépp teg ko sa loxo, fa tabaarakallaahu. Ah, macha Allah, waa kër Serigne Ibrahima Seck, wax naa léegi ni Serigne Jibi ak Serigne Cheikh Amadou, fa tabaarakallaahu. Waaye ñu jeexee ci Serigne Alassane Ñaan Seck, nga xam ni dama naan ko yow suñ la séenee ci xadra bi nga toog, macha Allah, day defaat leneen ci taalibe yi, macha Allah, muy jàmbaar lool, di ko bëgg tarixa bi. Serigne Alassane Ñaan ñoo ngi koy woo ci bis bi. Saa bu ñu demee di ko yëgal, dañuy naabaat soñ bañ na ko ba jaar sama tur, danaan ma borom Yàlla bu neex bi, fa tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, moom it di ko woo ci bis bi ak mboolem njabootu sëñ Ibrahima gépp, Serigne Baye Diop Dior, macha Allah, sëñ Samba Gasso ak mboolem njabootu sëñ Cheikh ak sëñ Ali mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moom suñu soppe la, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi ak mboolem njabootu sëñ Ibrahima gépp. Ku lim rek am koo bàyyi. Waaw, Baye Ndiame, xanaa dañuy ñëw rek kon ci invité d'honneur yi. Waaw, daal koy tënk rek, mu daal di joxe kàddu gi. Waaw, bi ñu defee parrain Serigne Modou Ngom Diop, def ko soxna Ami Seck Diagne marraine, Serigne Ablaye Sey, macha Allah, ñoo bokk lépp, moom it ñu bokk benn groupe, macha Allah, moom it ñoo ngi koy jox cër ci bis bi, wax ni moom ci invité d'honneur yi la bokk, muy ku baax koo xam ne ñoo bokk fondation Sopp Nabi, macha Allah. Jibril Diagne bitik, moom di sëtu Mama Pata Diagne, fa tabarakallah, waaye di sama goro, macha Allah, ndax jarbaatu Serigne Tanor Diagne la, te Tanor moo may soxna, macha Allah. Kon cër boobu suñu leen yëkkatee jox leen ko, moog waa Njaañ gépp ñoo ko bokk, waaye moog waa Jaayeen ñoo ko bokk, macha Allah. Serigne Ndiaga Makhtar Diop, di koo xam ne kenn la ci Mouhamed Bachir Mbuub, ndax ab taawam Mouhamed la ko tudde, Mouhamed taawam Bachir Ndiaga la ko tudde. Ndiaga, macha Allah, ni mu jàppe Mouhamed la ñu jàppe ñun ñëpp, di ko baax, di koy ñuy defal ay teranga, macha Allah. Bi may tourné clip bu soppe Seydina Cheikh bi, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi, yére bu grand bubu bu rafet lool la man ñëwal, yëkkati ko teg ko sama loxo, macha Allah. Teranga nag teranga koy fay, moo tax ñu jël bis bi jox ko ci cër. Serigne Ndiaga Mokhtar Diop, Grand Théâtre Thiès, yaa moom bis bi, ak fa tabarakallahu Serigne Omar Sougou, macha Allah, moom it fa tabarakallahu, moom it ci invité d'honneur la bokk. Pape Thione Cissé, moom maag moom démb la, tey di soog a ñëw, waaye mu bëggaat ma lool ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Pape Thione Cissé bu Baye Mamour, macha Allah, di sëtu Tafsir Mor Gueye ak sëtu fa tabarakallahu Maam Thione Cissé. Waaw, jigéen ñi, macha Allah, xam naa ne dinañ ñi xaw naa féete ak waa Paleen tuuti, waaye macha Allah ak waa Soxna Fall moo tax. Waaw, soxna Roqaya Fall, nga xam ne suñu goro la, moom it macha Allah, dama kaa dugalaat ci invité d'honneur bi, macha Allah, di ku baax, di madame Gaye, di soxna Serigne Abdou Gaye mi nga xam ni ku baax la ko ñëpp xam, macha Allah, ak soxna Serigne Alpha Gaye. Soxna Roqay Fall ci invité d'honneur la bokk. Soxna Badiane Seck, di doom ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, macha Allah, soxna Meno Seck mi ko jur, fa tabarakallahu, waaye suñu wusin xujja jur ko, mu bokk ak Serigne Mour Roqaya mi nga xam ne suñu doom bàjjan lan benn baay moom, macha Allah, ñu jër cër bi jox soxna Badiane, macha Allah, bu sëñ Baye Jibi Seck bi suñu di suñu soppe, macha Allah, ak soxna Khady Gueye mi nga xam ne doomu soxna Kumba Ndaw la. Soxna Kumba Ndaw nag mooy suñu taawu waajur, waaye ñoom it ñu lool, macha Allah, jox ñu cër lool. Soxna Khady di sëy mirina.
Fa tabaarakallaahu, ñu jël cër bi jox ko ba mu xam ne ay nijaayam it bàyyi nañ ko xel. Macha Allah, soxna Xadi ci invité d'honneur la bokk. Soxna Fatma Diop bu Serif Dia, macha Allah, di suñu doom bàjjan. Fatma Diop it ñëpp xam suñu diggante, macha Allah, cofeelam ak taxawaayam ci suñu jëmm. Nga xam ni macha Allah, ñi waa koñ bi ñëpp xam nañ suñu diggante. Moom it moo tax ñu jël cër bi jox ko ko. Fa tabaarakallaahu, moom ak waa Kër Baay Taala ja gépp ñoom moom cër bi, macha Allah. Waaye soxna Safi Seck bi nga xam ni mooy soxna si Ibrahima Lo Ndiaye. Ibou Lo Ndiaye nag, waxuma la koo xam ne ku ma jege la, waaye ku xam bis ba rek xam nga ay taxawaayam ñam cay taxaw, jar na ñu jël ab bis jagleel ko ak njabootam. Waaw, muy sama xarit di sama soppe. Bis boobu macha Allah, ñu jël cër bi jox ko soxnaam soxna Safi Seck. Fa tabaarakallaahu, kon Baye Ndiame, ñooñ ñoo nekk invité d'honneur yi. Hommage yi, imam Alpha Dia di suñu nijaay, macha Allah, ci ñi ci rendre hommage at mu jot ci la bokk. Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ne suñu sëriñ la, waaye di suñu xaritu wayjur, moom ci ñi rendre hommage ci la bokk. Baye Alaaji Taala Cissé, macha Allah, di wayjuru Serigne Modou Madiou Cissé, nga xam ne dañoo bëggoon ci ngir lim ñu jur, waaye fu mu toll day damay soññ, waaye di ma ñaanal ci tarixa bi. Danaan wax waa wax Baye Ibrahima Sarr ni ko Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, képp ku koy jox xaalis doo ko ñàkk, macha Allah, ndax jàmbaari Cheikh Tidiane la. Ma ne ko loolu nag du lu Cheikh Tidiane Ndaw liggéey, waaye encouragement bu Baye Talla def rek la ak mbaaxam, ndax moom daa bëggoon kuy nam na bi ci tarixa bi. Fa tabaarakallaa, moo tax ñu jël bis bi, macha Allah, di ko ci rendre hommage ci kaamil yi, macha Allah. Waaye fa tabaarakallaahu, Sëriñ Alaaji Diop sopp na bi, di koo xam ni moom ku mu doon rek yëg nga sa bopp, macha Allah, ci cofeel ci jëw diggam ak yonent bi, waaye sa digg ak moom, muy borom këru soxna Daba Fall mi nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk bàyyi, macha Allah. Ñu jël suñu jarbaat, muy suñu wayjur yi jarbaat, macha Allah, ñu jël bis boobu rendre ko ci hommage. Fa tabaarakallaahu, Baye Ibrahima Ndiaye di jàmbaari Cheikhu Thiénaba, waaye di jàmbaari Serigne Ibrahima Seck, nga xam ne wayjuram Baye Talla Ndiaye kenn la woon ci Maam Talla Seck, bam jël bokkoon na ci ñi ñu dénkoon dëkk bi, macha Allah, ñuy chef de village dëkk bi. Baye Ibrahima Ndiaye di wayjuru Serigne Bara ak Cheikh Ibou Ndiaye, nga xam ne ñoom maak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu jël ñu koy rendre hommage ci bis bi, incha Allah, su àndee ak dogalu borom bi. Defe naa ne ñooñu ñooy góor ñi nga xam ni dañ leen di rendre hommage, tey ñaan Yàlla, Yàlla boo kaamil yi Yàlla àgge leen ko ci barke Yonent bi ak mboolem néew bu nekk bar sax. Baye Ndiame, soxna yi nga xam ne nag ñoom lañ ci boole ñaar lañu, muy soxna Ami Seck mi nga xam ne nege ni daaw la wuy ji boromam, di suñu jarbaat, di doom Baay Saada, macha Allah, soxna Ami bu Ibrahima Silla, nga xam ne ñu ay dëkkandoo lañu, waaye mu amoon lool cofeel ci suñu wayjur, di yëkkati ay teranga di ko jox suñu wayjur. Ba ren ji ci tabaski gi, njaboot gi li ñuy nekk xale nekk xale, dañoo yëkkati ay teranga yu bari ñëw ŋàbb ko andi ko seen maam, ndax xam nañu ni mbokk bi noonu lay doxee. Fa tabarakallahu, moo tax ñu jël ko rendre ko hommage ci bis bi, incha Allah. Fa tabarakallahu, ak soxna Penda Ngaan, macha Allah, Seck, nga xam ne mooy wayjuru Mor Lisa Sarr ak Serigne Khalifa Sarr. Ñooñu nag dañoo bokk benn kuréel, daayira soppe Cheikh, ñu am lool ci man ak cofeel, fu ñu toll di woote di nemmeeku seen wayjur. Barki dem la génn àdduna, macha Allah. Ñoom it ñu bokk boole ko ci ñi ñu rendre hommage. Ñii daal la ñuy rendre hommage ci bis Baye Ndiame. Kon daal bis baa ngoog, mboolem koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, bis bi ñoo ngi la ciy woo. Di ci woo waa kër Baye Ala Dia, waa kër Baye Mor Dia, waa kër Baye Gora Dia, waa kër Maam Omar Dia, ñoo ngi ciy woo waa Njakkoon. Xanaa waa Nja jeex na, fa tabaarakallaahu. Waaye ñu ciy woo waa Paaleen, Sëriñ, macha Allah, Maguette Ndiouga Fall, ñoo ngi koy woo ak mboolem koo xam ne rek Fall nga sant. Woo nañu waa Paaleen gépp. Waaye nag di woo sama goro ku baax koo xam ne fa tabaarakallaahu ku tedd la, soxna Njóoba Fall mi nga mooy yaay soxna Asu Fall, ñoo ngi bi. Waaye di woo mboolem koo xam ne rek yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah. Bis ba nag ki ñu koy defal suñu xarit la, suñu soppe la. Waaye Baye Ndiame daa am invité spéciaux, ñooñu laa koy tëj, nga xam ni chaque année ma jël ci ñaar ci samay mbokk def leen ko. Kii ma ko def sama xarit la, sama sëriñ la, sama soppe la, sama nijaay la, macha Allah, muy Seydina Limon Mahdi yu baax. Fa tabarakallah, Baye Omar baa ko jur, Baye Omar ba maam Ndumbe Silla ko jur, maam Ndumbe Silla ak maam Ndiaye mi jur Baye Alaji ñoo bokk benn ndey, yoo xam ñoo bokk benn ndey, maam Yaasin Diop. Fa tabarakallah, kon sama nijaay la, waaye sama sëriñ la, sama xarit la. Bis ba mu am ci ay taxawaay yu wér, di ko xam nit, macha Allah, li muy yëkkati sekkar ci mbir di ma ko teg, di ko teg sama loxo ngir bëgg ma jariñu ci sama digg ak sama borom, macha Allah, kenn xamul nu mu toll. Kon moom damay ñaan Yàlla mu yàgg fi ci ànd ak wér. Moo tax bis bi saay bu ñëwee mu am ci cër boo xam ne ñëpp dinañ teg seen bët nii jël naa ab cër jox ko ko. Fa tabaarakallaahu. Waaye Baye Ndiame, Sëñ Ibrahima Ndiaye, macha Allah, bu soxna Xadi Ñang di sama doomu ndey, ñu ay doomu ndey, waaye muy sama xarit démb tey di soog a ñëw.
Moom it ñu boole ko ci invité spéciaux yi, fa tabarakallah. Waaye Baye Ndiame, ñi nga xam ne nag bis bi ñoo ko moom démb tey di soog a ñëw, mooy waa Thiénaba Kajoor. Nga xam ni seen wayjur wax naa ni moo ma dugal ci daayira Tijaan, muy Sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na. Macha Allah, sama wayjur a jàpp sama loxo, teg ci loxoom ni ko jox ko tarixa bi, mu yëkkati tarixa bi jox ma ko. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yokk ay njéggalam ak yërmandeem, di jàmbaar, di sëtu Cheikh Thiénaba, fa tabarakallah. Waaye kenn ku ne xam na ni la ma waroon a def ci diine ji def na ko. Ku liggéey nag ba wàcc jot nga wàcc, Yàlla nay aljanaam ci daraja yonent bi. Sëriñ Pape Seck Madické, ñoo ngi koy woo ci bis bi, di ko wax ni moo ko moom ci biir, moo ko moom ci biti. Chaque année, macha Allah, mu dekkati ay teraanga def ci bis bi. Sëñ Murtada, yaak mboolem ko bokkal sëñ Madické, ba ci soxna Kinne ak ñi ngeen ko bokkal ñëpp, bis bi yéen a ko moom ci biir, yéen a ko moom ci bis biti, fa tabarakallahu. Ah, Sëriñ Murtada bu Baye Ousmane moom démb rek moo ngi jokkoo ak man ak soxna Subal mi nga xam ne sama jigéen la ba ñëpp xam ko, fa tabarakallahu. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Kon daal banjam daanu daju suuf, mboolem ku mu rek kay wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Li ci des su bàyyi Alaaj Pape jëlee, macha Allah, dina ko mottal incha Allah. Xam naa ne xaw naa gudd, waaye nag ku bokk ak ñëpp noonu dong lay mën a dem. Waaye daal mboolem kuy tagg yonent bi, ñëpp woo naa leen. Tàggkatu yonent yi, maa leen di woo ci sama kàddu bopp. Mboolem kuy tagg yonent bi, woo naa la ci bis bi, di la wax ne bis bi yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti. Macha Allah, suñu waa kër sëriñ Alpha Ndaw Modou nag Madikeek ñu ngi ko bokkal ñëpp ba ci soxna ya, fa tabaarakallaahu, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Waaye nag soxna Penda Seck ak soxna Awa Dia, soxna Fat Thiaw, soxna Asou Fall, bis bi yéen a ko moom. Waaye di woo waa Payen it, ndax Baye Ndiame dañoo amaat leneen lu ci dolli ko, ndax waa Payen, ah, suñu xalifa bi, suñu sëriñ bi dafa takke am ñaareel, macha Allah, di soxna Siini. Soxna Siini nag, macha Allah, ñoo ngi lay woo yàgg waa Fayen gépp. Sëñ Alpha Ndaw nee na kaamil bi ñuy jàng ci jumaa bi moo nga Fayen, macha Allah. Kon fa tabarakallah, soxna Siini, maanaam bis bi yéen a ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyuwaat xalifa bi rek, Baye Serigne Xasan Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu Cheikhu Thiénaba yëpp. Tabarakallah, li tax ñu toog fi nag, Baye Ndiame wax na ko, waaye borom bis bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, defe naa ku ko déglu rek di nga xam ni mbir mi moom lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Yaakaar naa suñu yemoon ci wooteem doy na sëkk, fa tabarakallah, ndax nag alkamaalu lillahi wahda, Yàlla rek moo mat. Waaye ni mu waxee, yaakaar naa yow mi ñu tuddul sax war ngaa jàpp ni tudd nañ la. Kon noonu rek la bis bi demee, ku ñëpp bokk nag moo demee noonu. Xam naa fi may jooyal jëme sama kàddu rek mooy maa ngi woon nag les autorités administratives, parce que ku ne xam na ni Cheikh woo na sëriñ si, waaye ci wàllu wey nag suñuy kilifa ku ci mel ni monsieur sous-préfet, defe naa Moussa Ndiame brossé na ko, monsieur Babacar Wade di soog a dal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga réussir sa mission fii ci kër Cheikhou Thiénaba ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye monsieur le maire El Hadji Talla Diagne, tabarakallah, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, fa tabarakallah, ndax lépp lu ñuy sumb rek, wax dëgg Yàlla, wàlla ma nga ca. Waaye le président Abdou Ñing, nouveau coordonnateur Gammu Thiénaba, moom it di nga xam ni soppee Cheikh Ahmed Tidiane Ndao la, bëgg na nabiye yëpp, waaye wax na ñëpp dégg ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom dama ko sopp. Kon bis bi so bis la, monsieur Abdou Ñing. Waaye dañuy wax ni monsieur Babacar Ndiaye, waaye moom it ñu ngi koy woo, tabarakallah, ku nekk xam na suñu diggante ak moom. Waaye Khadim Gueye nekk fële ci Touba Gueye, moom it ñu ngi koy woo. Mais nag Khalifa Ndiaye, sunu doomu baay, nga xam ni moo jiite Thiénaba Horizon, waaye nekk waa Yewwi Askan Wi, macha Allah, ñoom ñëpp bàyyiwuñ leen, ñu ngi leen di woo, ndax nag mission bi ñoo ko bokk, dañoo nekk fi rek, ñoom ñu nekk fee. Kon ñu ngi leen di woo ci bis bi. Waaye ku ci mel ni monsieur Gora Ndiaye, moom it di sunu xarit, di suñu soppe, kenn du la fàtte. Monsieur Mbaye Babacar Kane, yow it ñu ngi lay woo ci bis bi, kenn du la fàtte, tabaarakallah. Moussa Ndongo moom it nekkal fi Pastef ak ñi nu ko bokkal ñëpp, nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wi, bis bi seen bis la, fa tabaarakallah. Kon ñu ngi leen ci woo. Waaye Serigne Thione Diop mi nga xam ni macha Allah ci saalam nag lañ toog, parce que ku ne xam ne ni grand Thione moom, waaye sunu xarit la, sunu séddoo la, macha Allah, moo tax ñu taamu këram. Yéen ñi ni seetaan, fii lañ ko defee, loolu doy na sëkk. Mu ubbil nuy buntam, ubbil nu njabootam, tabaarakallah. Moom it ñu ngi koy gën a woo ci bés bi, ay taxawaayam ni mu daan defee rek mu gën ko yokk. Waaye fa tabaarakallah, Ibrahima Mbu mi nga xam ne dañoo dëkk ak moom, macha Allah, mu jàkkaarloog Cheikh, mu yor boulangerie, mu yor boutique. Cheikh nee na bàyyiwu la yow ak njabootu Baye Ousseynou yëpp, waaye gën a yaatu ba ci Pape Madiodio Mbub mi nga xam ni mooy xaalifab Baye Madiodia. Ñu ngi koy, Cheikh mi ngi lay woo ci bis bi, fa tabarakallah. Waaye waa kër Tafsir Mamour Gueye, fa tabarakallah, famille yooyu, ku ci mel ni sunu mag El Hadji Pape Mor Gueye te Moussa Ndiame, macha Allah, nekkal ko fi, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, tabarakallahu.
Waaye ku ne xam na ni nag Alxaaji Ngañ Demba Sarr mi nga xam ne la mooy porte parole Cheikhu Thiénaba, waaye nag séq ak ñun démb tey soog a ñëw. Doy na sëkk rek ñu ne Ngañ Demba Sarr, ku ne xam na diggante Cheikh Ahmed Tidiane fa tabaraka ak Pape Bara, mi nga xam ne Pape Bara moom bis bi te Ngañ Demba mooy nijaayam. Kon maam Amary Seck ba ci waajuram Baye Bubu Seck, waaye famille maam Ñàkkur Sarr, li gën a gàtt fa tabarakallah, ñu ngi leen di woon ndongo yéen famille maam ma jimbeeg maam Góor Ami fa tabarakallah, muy mbuubeen, bàyyiwuñu kenn fa tabarakallah. Famille Ndia, macha Allah, taaleen tabarakallah, famille Ndiaye Sanc Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi daal bisu ñëpp la, kon bàyyiwuñu kenn. Waa kër maam Tuutaan Seck fa tabarakallah, yéen it macha Allah seen taxawaay, ñu ngi leen di woo ci bis bi fa tabarakallah, bàyyiwuñu leen. Waa kër maam Daawur Diop, waa kër Cheikh Amadou Bamba Ñang fa tabarakallah, di kër Njaga Sarr, bàyyiwuñu leen, yéen ñëpp ci ngeen bokk, ñu ngi leen di woo. Su ma nee waa kër maam Daawur Diop nag, xabaan laa ci jublu, te bis bi ren yéen a ko moom, ndax Modou Ngom Diop mooy parrain bi, kon yéen yéenay parrain bi fa tabarakallah. Ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw fa tabarakallah. Woo nañ képp daal koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Cheikh Ndaw fa tabarakallah, macha Allah, bàyyiwu la. Waaye ku ci mel ni imam Alpha Ba tabarakallah, nga xam ni defe naa bi ne imaamul mahdiyu, macha Allah, yóbbaale na képp ku sant ba. Waaye Alpha, Sëriñ Alpha Ba nag nekk koo xamante ne si macha Allah, moom it ñu ngi koy woo ci bés bi ak ni mu ci bokkee. Waaye famille Baye Medoune Guèye ma tabarakallah, ñoom it nga xam ni ay dëkkandoo lañ, ñoo bokk koñ ba. Koñ ba moom bàyyiwuñu kenn, ndax teraanga ji yéen lañ ko defal, ndax buñ ko sampee buntu kër, diggante buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak buntu kër Tafsir Mame Mor Gueye, kon defe naa ni yéen waa Cissé yéen a ko moom, macha Allah. Waaye ñànge kenn fàttewu leen fa tabarakallah, ñi ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag ñi nga xam ni see wax na ko, ma waxaat ko rek, tàggkat yonent yi, association bi nga xam ni fa tabarakallah mooy association des chanteurs religieux de Thiénaba, te président Souleymane Gueye jiite ko ak ñi mu ko bokkal, bàyyiwuñu kenn. Bis bi nag seen bis la. Ñun nag suñu borom dimbali nañu ba wax dëgg Yàlla, képp ku am bis rek nabiye yëpp taxaw nañ, loolu moom suñu borom def na ko. Kon ñu ngi wax rek ngeen xam ne bis bi yéen a ko moom ci biir, yéen a ko moom fa tabarakallahu ci biti. Ñi ngi woo ñëpp mbokk yi nag, ku ci mel ni Serigne Adama Seck, Serigne Adama Seck, macha Allah, mu bàyyi Mbay Seck tabarakallah. Defe naa Cheikh dugg na ci waa kër Serigne Babacar Seck, tudd sëñ Maodo, tudd sëñ Abdul Karim, waaye fa tabarakallah ñoom dañoo nekk ñoo xam ni daanaka boo tuddoon sëñ Maodo rek ñoom ñëpp gis nañ ci seen biir. Waaye nag ñu jeqiwaat ci Serigne Adama ba ci Baye Jibeek Serigne Sadak, ñoom ñëpp fa tabarakallah. Ñun daal suñu yéene mooy bu ñu sañoon fii ñu toog ñëpp la ñuy tudd, ndax ñëpp ñu bokk. Waaye kon xam na nag daanu dajul suuf. Kon yéen tàggkat yonent yi, bis baa ngi noonu, yéen a ko moom. Képp ku sopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, képp ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp ku sopp maam Umar Ndak daal, ñi ngi lay woo ci bis bi tam xarit ba ci suba ga, benn bis rek la. Waaye nag may fàttali ni Cissé di njabootu fa tabarakallah Serigne Yaram Cissé rahmatullahi alayhi, dañ koy dugalaat ci biir, ndax daaw ku ne xam na ni dañ ko joxoon cër, ndax boobu la Serigne Yaram soo gën a àdduna. Waaye Serigne Babacar Cissé mi nga xam ne mooy taawam am ci taxawaay yu rëy. Cheikh nee na bis bi na nga ko moomee woon démb, noonu nga ko moomee, waaye ñan ko jagleel ñëpp fa tabarakallah daaw ak kun ko mos a jagleel rek yaa moom bis bi. Kon daal ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan bis ba Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp luñ fa jàng ci ay kaamil, Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Cheikhu Tidiane. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jël suñu nuyoo rek jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu ci jógee chef de village Serigne Alassane Niane, chef de quartier yi nga xam ni moo boot dëkk bi yëpp, ñu teg ko ci loxoom. Waaye imam Serigne Cheikhou Amadou Seck mu yóbbaale mbooleem ay may yi nga xam ni ñoo nekk ci biir jumaa ji. Defe naa suñ leen tuddee, waxuma la Thiénaba, waaye jullit yëpp dugg nañ ci biir woote bi. Daanaka comme ni ko Cheikh waxe, Ba Abdoulaye Mboup jaare foofu, daanaka bisu Cheikh Tidiane Ndao bi nga xam ne moo waral tey ñu taal caméra yi fii ci kër Baye Thione Diop, fàttali lay doon, waaye doonatul woote, ndax loo xam ne ñaata at nga koy def te heure boo ko wootee ñi ngi ko bokkal ñëpp wuy si la. Yaakaar naa bis bi jub si rek nga fàttaliku nit ñi ndax activité yi jamono. Defe naa loolu foofu lañ toll fi mu toll nii, mais nekkatul loo xam ne dañuy woote ngir nit ñi wuy si ñu. Nit dina ñëw ci bis ci façon ñëwin woo xam ni da lay wóor ni bàyyiwul ak bis bi. Kon kooku su woote jotee moom su fàttewul sax dina la wootale. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ngi jàkkaarloo ñun di seetaan suñu Thiénaba TV, ñu ngi leen di fàttali ni seen bis bi nga xam ne moom la ñu bokk ak yéen, Ñu adressé ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, ñu koy defal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tamxarit ba ca suba ga ñëw na, incha Allah. Ñu ngi leen koy fàttali. Koo xam ni wootee la ci war, koo xam ni fàttalee la ci war, ñu ngi lay yëgal ni bis bi dellu si na. Kon suñu kàddu dañ koy jël rek fàttali leen programme bi, ndax bu dee tudd tur woote wala tudd ay famille woote, defe naa Pape jaar na ci, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw jaar na ci. Kon ñun li ñuy def mooy bis ba ni nga xam ne noonu la daan demee, amul ak soppeeku, amul changement, ndax at yin ko def yépp jaar na ci yoon te it jig nañu. Kon amul leneen luñ ciy changé. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jaajëfalaat borom dëkk bi nga xam ni moo ñu fàggul loolu, muy Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Cheikh Tidiane nee na comme ni ñu daan def bu ñu xëyee rek, ki nga xam ni mooy Mouhamed Cissé, di borom daara ju mag ji nga xam ni sagu Thiénaba la, macha Allah, moom la ñu jël wàllu kaamil yi teg ko ci loxoom. Incha Allah mu war a ñëw ci barab bi, diriger ko ak ñim ko daan bokkal ci barab bi yépp, ndax dañoo tudd ay ñoo xam ne jiitu nañ barsàq. Waaye yamu ci jamono fi mu toll rek ak élection yi nga xam ni moom la ñu dëdmal, te Yàlla dogal it bu ñu ko paasee bëgg jàmm rek ci réew mi, ñu fas yéenee ci tënk ci kaamil yooyu. Benn rek bu ñu ko defoon, bu ko Yàlla nangoo, xaj na ci àdduna bi yépp. Kon Mouhamed Cissé daara ji moo fas yéenee teew ak ndongo yi ak mbooleem taalibe yi nga xam ni bis booba daal nañ ñëw bokk ak moom kaamil yi. Waaye yamu ci, te ku mel ni Oustaz Sarr, Oustaz Modou Sarr, nga xam ni moom tamit daaraam lay toog, dajale waa daaraam, def kaamil, yéene ko bis bi, yéene ko Sénégal, yéene ko ñu ñuy ñaanal ñëpp. Moom tamit ñu ngi koy fàttali ni bis bi ñëw na. Yamu ci, noonu la ko Cheikh toppee, tudd na daara yu bëri yoo xam ni ndax mboolem ku ñuy rendre hommage, Cheikh dafa jël benn kaamil jagleel la ko. Loolu nag defe naa su ko Yàlla nangoo, yamul ci moom, waaye ñi ko jiitu ci famem ak ñi nga xam ni moom ñoo ko jiitu ñëpp xaj nañ ci biir àdduna yëpp, comme ni ma ko waxoon, xaj nañ ci. Lu ñu fa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee, dañuy delluwaat ci kër yi dal. Bu ñu xewloo ba pare nag, dañuy dajawaat ci tànt bi, wasifa. Ki nga xam ni mooy ñi nga xam ne ñooy diriger wasifa wi, bokk koog nag wàcc na ba yépp, mooy waa Ahbaabu Cheikh. Ahbaabu Cheikh nag, bu ñu ko tuddee, dafa am kilifa goo xam ne moo nekk ci bopp ba, di Sëriñ Alpha Cissé. Sëñ Alpha Cissé, docteur Alpha, mooy diriger Ahbaabu Cheikh. Kon sa wasifa boobu ci loxoom lañ ko teg, moom waa Ahbaabu Cheikh yépp. Waaye yamu ci, saa yu ñu lalee mbalaan mi rek, boo gëstoo taalibe Cheikh yi nga xam ne ñoo fare Thiénaba, ñu ci ëpp di nga leen seen ñu ànd ak moom ci wasifa woowu. Ñu ngi leen di fàttali bés bi, incha Allahu taala. Bu jeexee nag, ñu daal di jël kàddu yi, jël boole micro yeeg yépp, takk ko, yëkkati ko, teg ko ci loxo Pape Abdoulaye Mboup, nga xam ni moo war a jiite animation bi, incha Allahu taala, ak groupe bi muy àndal yépp. Sëriñ As, bu ñu ko tuddee rek di As Mboup, ñëpp ñu ngi ci biir. Kon defe naa groupe Pape Abdoulaye Mboup, bu nee Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw la Pape di animel, Pape bu ñëwee ca tànt ba di animé si, dañu daan yóbbaale, waaye bi yoon dañu fay fekk ci kàttanu Yàlla, ndax noonu lañ dundee ak Cheikh Ndaw. Bu ñu Pape jeexalee nag, jël kàddu gi jox ko conférencier bu mag bi, Ibnu Serigne Talla Xar Seck, di sa Alxaaji Adama. Waxuma la moom conférence am, mais jëmmi sëñ Aada ñu ni mooy def conférence bi, day tax dina neexal bis, dina taxit mbooloo ñëw, ndax Yàlla dogal na conférence bu ñu ko jox ñun ñu teewee ko, ñun li ñu xam rek la ñuy seede. Bés bi lay xool, mën na préparer lu bari, waaye saa yu ñëwee ci bis bi xool li bis bi laaj rek, loolu la sëñ Aada di def. Te saa yu ko defee, ñëpp ni sëriñ Aada. Dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na lafal ko cat, barki Seyduna Muhammad. Tuddoon nañu waa kër sëñ Talla Xaar yëpp, waaye sama sang bi mu dëkkal di sëriñ Maxtaar, nga xam ni lépp sëriñ Aada la, moom it ñu ngi koy fàttali bis bi. Cheikh Tidiane ko am yéene la ci sëriñ Maxtaar teewe bis bi. Man nag maanaam sëñ bi bëgg nañu ren jii, incha Allahu taala, nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñaanal mbooloo mi bu jeexee. Loolu mooy programme bi nga xam ni Cheikh Tidiane tegoon na ko suñu loxo, di ko fàttali ñépp. Amul ni ma ko waxoon ci commencement bi rek, amul ku ñuy woo, dafay am ku ñuy dañ lay fàttali rek, ndax ñëpp ñu nag ñoom ñoo bokk bés bi, incha Allahu taala. Nabiyeen yi ci seen bopp yóbbante nañu ni bisu Cheikh Tidiane Ndao boobu, képp koo xam ne nabiyeen mos naa taxaw sa ëtt bégal la ci sang bi, moo xam ci biir Thiénaba la wala biti Thiénaba, wala boog nga nekk ci bitim réew déglu audio, bis bi ci nga bokk. Am na ñoo xam ñi ngi bitim réew mënuñoo ñëw, mais bis bi li ci aju ak diisaay bu mu diis, yow mi nekk bitim réew sa tànk mënut a ñëw, yónnil say mbokk te jël enveloppe bu diis jox leen ko, ñu indil ko Cheikh Tidiane Ndao, ndax loolu ak jàpp la. Fenn kenn ku ne mos ngaa tëdd ci sa kaw lool, déglu benn audio sax sa xol sedd ci moom. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Soppe yi, groupe soppe Seydina Muhammad, Cheikh Tidiane mi ma koy fàttali, nga xam ne Cheikh mi kuréel gi ci biir groupe ba di tagg yonent bi, Cheikh Ndaw moo leen jiite. Groupe info bi nga xam ne sama loxo lañ ko teg, maa ngi yëgal ñi ci groupe bi ñëpp, kenn ku ci nekk na nga yël sa kaddu, nga yëgalaat waa daara ji ni seen membre di groupe soppe Seydina Muhammad moo woote, te bëgg nañ ci seen teewaay yéen ñëpp, comme ni ngeen ko daan defee at mu jot.
Président Modou Fall nga xam ne moo jiite daara ji, di mag ci Serigne Ndiaga Fall bu Sen TV, ñu ngi koy fàttali bis bi, mooy président groupe Soppe Seydina Muhammad. Cheikh Tidiane neen mi ngi lay woo. Bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw. Defe naa bu ñu bëggee tudd ñëpp dinañ am ñu nu bàyyi, waaye seen rafet dégg Yàlla na ko mottali. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, kon bis baa ngi noonu, muy tamxarit ba ca suba sa, di journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, bi nga xamee ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom moo koy organisé. Ren nañu toll ci fukkeelu yoon ak juróom. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen kàddu gi am solo gi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao yëkkati na ko, muy kàddu goo xam ni fàttali nañu lan mooy cosaanu bis bi. Waaye ñi nga xamee ni tamit ay nit lañuy mu jël cërale leen ci ay cër, moom tamit wax na ko. Parrain bi muy Serigne Modou Ngom Diop, macha Allah, wax na lu tax mu delloo ko cër bi. Waaye marraine bi, soxna Ami Seck Diagne bi nga xam ne mooy présidente soppe Serigne Abdou Karim Seck, nekk nit koo xam ni nit ku baax la ci dëkk bi. Loolu bu ñu ko waxee ñëpp dinañ ci ànd, macha Allah. Waaye invité d'honneur yi, Serigne Abdoulaye Sey, coordonnateur groupe Seydina Mouhamed, ak ki nga xam ne mooy Serigne Pape Thion Cissé bu Baye Mamour Cissé, ak Serigne Ndiaga Makhtar Diop, di doom ci Baye Cheikh Diop mu ak ba soxna Absa Wade, moom tamit invité d'honneur la. Serigne Omar Sougou tailleur, bu ma neexee sax ma ni Serigne Omar Sougou chauffeur en même temps, moom tamit macha Allah invité d'honneur la, ak Serigne Djibi Diagne, nekk commerçant fii ci biir Thiénaba. Soxna Roqee Fall di madame Gaye, moom tamit invité d'honneur la, ak soxna Badiane Aminte Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ñu gën koo xam ci Badiane Seck, ñu tudde ko sama yaay, macha Allah, moom tamit invité d'honneur la, ak soxna Khady Guèye di madame Seck, moom tamit invité d'honneur la, ak soxna Sophie Seck di madame Ndiaye, ak soxna Fatma Diop bu madame Chérif Dia, Kër Baye Talla Dia, moom tamit invité d'honneur la. Waaye bis booba ñu ci fàttaliku di ci ñaanal ay kilifa yoo xam ne nekkoon nañ ci dëkk bi, muy imam Alpha Dia, macha Allah, di nijaay ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, waaye Baye Serigne Abdou Rahim Seck, xalif général Thiénaba bi nga xamee ni macha Allah ñu ngi koy jooy te noppeeguñu, ak Baye Alaaji Talla Cissé, moom tamit dañ ko ci ñaanal, rendre ko ci hommage. El Hadj Diop Sopp Nawi, coordonnateur u gàmmu Thiénaba, macha Allah, moom tamit dañ ko si ñaanal. Waaye ñaanal si Baye Serigne Ibrahima Ndiaye, macha Allah, bu Baye Talla Ndiaye, moom tamit dinañ ko ci fàttaliku, ñaanal ko. Soxna Ami Seck mu Baye Sada, wala soxna Aminta Seck mu Baye Sada, moom tamit dinañ ko si fàttaliku, ñaanal ko, ak soxna Penda Ngaan Seck di yaay ci Serigne Khalifa Sarr ak Mor Lissa Sarr, ñoom tamit, moom tamit dinañ ko ci fàttaliku rek, ñaanal ko. Lu ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na fàttewul dëkk yi nga xamee ne tamit ñoo wër Thiénaba te dëkk bi di benn, macha Allah, dëkk bu mel ni Thiénaba Gare ma ngi fay dugg, waaye jël wooteeb Thiénaba Gare yëpp jox ko nag njabootu waa Nja yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba Gare, ñoom ñëpp woo na leen, waaye mu ngi leen koy jox rek ñu ànd ko ak waa Thiénaba Gare. Xay Babal mu ngi koy teg ci loxol Serigne Alioune Badara Xulle mi chef de village bi, ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Dame Xulle imam ba, ak waa xay yëpp ñu ngi leen di woo. Waa Kër Mëgey tamit fàttewuñ leen, ñu ngi leen di woo tamit ci bis bi nga xamee ni bisu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao la, ak waa Kër Mamour Pouya ak waa Kër Maysa, di ko teg ci loxol Baye Maysa Diop ak Serigne Abdoulaye Diaw, ñi nga xam ne macha Allah ñoom ñoo jiite dëkk ba, macha Allah, ak imam ba. Dem ba Cawaare tamit, Baye Ibrahima Sawaare, ñoom tamit ñu ngi koy teg ci loxoom, di woowaa Cawaare yépp ci bis bi, ak macha Allah, ak waa Kër Banda Ñang tamit fàttewuñ leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ni bisu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif la. Ñu war koo def tam xarit ba ca suba sa, ñu war koo def foofu ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Programme ba Mohamed Bachir wax na ko, bu ñu xëyee nañ jàng alxuraan, ñaanal mag ñi, joxe ay dog, ñaanal mag ñi. Bu ñu demee nag ba ca ngoon, bu 18 heures jotee ci la cérémonie bi di commencé. Ñuy ñaan rek ñi nga xam ne am nañ ci cër ñu teel a génn, bu ko defee animation bi dina teel, ànd ko ak Pape Abdoulaye Mboup, bu ko defee programme bi war a mën a bañ a guddee. Waaye invité spécial imam Mahdi Ba, moom ñëpp xam nañ digganteem ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw ak Serigne Ibrahima Ndiaye bu suñu jarbaat soxna Khady Niang, moom tamit am na cër ci bis bi. Yëkkati na kàddu gu njëkk gi comme ni ñu ko waxee léegi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw bi mu daaneele, Pape Abdoulaye Mboup teg na ci ay kàddu yu am solo, woo autorité administration bi ak politique yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Thiénaba ak li ko wër.
Macha Allah, bi mu daaneelee, Mouhamed Bachir wax ci wàllu programme, macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye gunge nañu ci jataay bi El Hadji Tamit mu Mbuub, macha Allah, moom tam ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi, ak Serigne Moussa Niang, di ko jaajëfal, di jaajëfal tamit waa groupe bi yëpp. Ñii ñoo teewal ñi nga xam ni ñu ngi ci yeneen i yitte. Kon yéen waa Thiénaba, bisu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif bi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di organiser tam xarit ba ca suba sa, mu ngi noonu ci seeni loxo. Kon ñu ngi ciy woo bépp jullit. Ñu ngi àndoon ak xalifa Mouya Daba Ndiaye Seck ak Moussa Ndiame Guèye ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sërif Seexuna Tijaani, inna li min Seexi Tijaani ma faaza. Sërif Seexuna Tijaani faaza bil xatmi zal mutalzamu fihim misla Taaha al amin amama faaza. Soo xamul ki ma way mooy wax wa maktuumun an jamiihil baraaya xayraha wal axwaalu min imtiyaaza. Chérif Seexuna Tijaani laytali fi maana al imaami xululan fi ayatin walaw yakunu atiyaaza. Seex Seydi Ahmad Tijaani mooy xalifatullahi ramzul kawni ruuxu jamiixil xaqi wa huwa laslu lil wujudaati mubarrixul barxi miraadu roodi wa mimtaarul muzooni wa min xaazil bariyaati. Tilka almakaarimu laa qad baana min labanin tilka alwiraazata min axlal arumaati.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant